Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo. Ay taw yu ànd ak ay dënnu la nar nemeeku ci dëkk yi nga xam ni ñoo féete ci bët saalum réew mi, te loolu mën na dem ba rogalaat ba laal tuuti dëkk yi nga xam ñoo fare ci côté penku. Waaye nag suba incha Allah bu ñu ci yegsee, asamaan soo xam dina am naaj léegi nar a nemeeku moo nar gën a fës bokk ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët gànnaar réew mi ak tuuti ci digg réew mi, naka noonu dëkk yi nga xam ñoo fare ci peggu géej bi. Waaye nag ci bët saalum réew mi ba tey ñoo ngi nar a nemmeeku ay taw yu ànd ak dënnu yoo xam ni dina fa am solo. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne moo di mousson di àndaale guus, mi ngi wéy di dugg si bu baax tuuti ci réew mi, daal di àndaale guus fii ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi. Waaye naka noonu ci côté penku, ni ñu ko mën a gisee si nataal bi, daal di jur foofu ay niir yoo xam ni niir yu am doole la, te niir yooyu nag mën na dem ba jurandi li nga xam ne moo di ay taw yu ànd ak ay dënnu. Waaye nag li des ci réew mi moom daanaka réew dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët gànnaar réew mi, naka noonu ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci beggu géej bi, foofu tuuti niir lañ fa nar a nemmeeku, waaye naaj bi dina fi fës bu baax. Mbokk yi, ci wàllum température ko dale guddi gi jàpp suba teel incha Allah, température yi nga xam ne moo nar a gën a néew ci Kolda lañ ko nar a nemmeeku ak 40 degré, 20 degré ak 4, waaye 25 degré ca Thiès, naka noonu dem ba ca Louga. Fi mu nar a gën a tàng guddi gi ci penku la, ndax ci diggante Matam ak Bakel foofu dañu fa am 30 degré. Waaye nag li des ci gox yi nga xam ñoo nekk ci réew mi yëpp, température dina daale diggante 20 degré ak 6 jàpp 20 degré ak 7, ak asamaan soo xam ni dina mën a daañu nemmeeku ay taw yu ànd ak ay dënnu ci Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu Kolda dem ba Kédougou, te loolu mën na rogalaat ba laal dëkk yi nga xam ñu Tambacounda ak i Bakel, mu mën fa jur foofu ay taw yu yememaay. Mbokk yi, li des ci réew mi daañu fekk seetlu ay niir asamaan soo xam ni ay tuuti niir lañ moo ci nar a nekk suba incha Allah buñ ci yegsee. Mbokk yi, dëkk yi nga xam ni ñoo fare ci bët saalum réew mi ba tey ñoo ngi wéy di nar a néggandiku foofu ay taw yu ànd ak ay dënnu ci ba tey ci Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, naka noonu Kédougou, te mu mën a laal dëkk yi nga xam ne moo di Bakel ak Tambacounda, mën fa jur ay taw yu sew yu yemamaay. Asamaan su am ay niir yu takku lañ nar a nemeeku nag ci Fatick, Kaffrine, naka noonu ca Kaolack. Li des ci réew mi, dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu géej bi, digg réew mi, waaye nag dem ba ci bët saalum, bët gànnaar réew mi, foofu asamaan si naaj bi dina ci fës bu baax. Ci wàllum température, mbokk yi, fi mu nar a gën a sedd, fi mu nar a gën a tane bokk ci Ndar géej la, ndax foofu daañu fa am 30 degré, 31 degré jàpp 32 degré diggante Ndakaaru, naka noonu dem ba ci Mbuur. Dëkk nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi, di ko dale Kaolack ba ci Casamance bi yëpp, dem ba Tambacounda ak Kédougou, température yi foofu dina dale 35 degré jàpp 37 degré, 34 degré jàpp 35 degré ba tey ci diggante Thiès, Louga, naka noonu ci Fatick, waaye 38 degré ci Diourbel. Mbokk yi, température yi nag fi mu nar a gën a kawe ci bëccëg bi daanaka dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi, Kaffrine, naka noonu bët gànnaar réew mi ba ci penku, ndax daañu fa dale foofu ci 40 degré diggante Linguère ba Kaffrine, naka noonu 41 degré diggante Podor ba ci Matam ak 40 degré itam ca Bakel. Fi mu nar a gën a tane nag, mbokk yi, ci peegu géej bi, ndax wan nañ leen ko léegi, température yi foofu dina xaw a dal ndax ngelaw li di alizé mi ngi woy di ëpp dëkk yi nga xam ñoo fare ca peegu géej bi. Mbokk yi, li ma gënoon fës si xibaar nga xam ni amoon nañ mbégte dégtal leen ko, dig daje suba incha Allah bu ci Yàlla àndee. Waaye bala boobu ñu ngi leen di yëgal ni tam météo moom mi ngi voyi di am ci li nga xam moo di suñu ay xarala yees, ñu mën leen ngeen mën cee jëfandikoo bu baax a baax. Ñu fanaan jàmm incha Allah.